Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ñu bëggoon wax rek sur ce qui domine l'actualité au Sénégal, muy la sortie du président Macky Sall sur RFI et France 24 ak interdiction de marche bi nga xamante ni préfet amal na ko ci marche bi nga xam ne waa Y'en a marre ñoom ñoo ko organisé woon pour la libération de Kilifeu, nga xam ne dañ ko jàpp arbitrairement. Ñi nga xamante ni ñoom lañ jàppandooroon ak moom, ñu bàyyi leen ba pare bàyyi ko ci kaso ba. Loolu dafay wane ne donc règlement de compte la, comme ils ont l'habitude de le faire quoi, muy la justice de Macky Sall, parce que justice bi justice su Macky Sall la. Donc fi ñu koy njëkkee rek mooy comme à l'accoutumée ni mu koy defee, nga xam ne heure bu waree wax ak Sénégalais yi, day dem ci média français yi, maanaam di waxee foofu noonu ay problème mu Sénégal. Muy président Macky Sall, heure bu waree wax ak Sénégalais yi, nga xam ne lu muy wax ça concerne les Sénégalais, day dem ba ci média international bi di ko fa waxee, rawatina nag média français bi. Xam nga, France 24 ak RFI ñoom ñoo déplacé wu ñëw Sénégal, fekk ko palais, muy wax ak ñoom li nga xam ne Sénégalais yi la concerné. Mais xëñ na nag li tax mu koy def, jàpp ne moom lu muy wax ça concerne la France, bëgg na tamit waa France xam moom lan la nar. Donc journalistes yi posé nañ ko fa ay questions, pas mal de questions, encore une fois mu waxaat ko, yoo xam ne dafa concerner Sénégal, nga xam ne tey dafa waroon a accorder interview journaliste sénégalais yi pour jàkkaarloog sénégalais yi, wax ak ñoom ci olof bu leer naññ, sénégalais yi dégg li nga xamante ni moom la bëgg a wax, sénégalais yi tamit dégg li nga xamante ni moom lay seen président di wax ak li mu nar. Parce que je pense que sénégalais yi ko fal, ñoom dañoo am droit toujours moom muy waxtaan ak ñoom, di leen rendre compte, waaye moom loolu du ko def. Donc initié na fi nag benn initiative il y a de cela 2 ans, bientôt 3 ans, mooy chaque 31 décembre, après son discours à la nation, dafay jàkkaarloog ñenn ci journaliste sénégalais yi. Soo déggee mu ne ñenn ci journaliste sénégalais yi, donc cellule de communication yam ñoom ñooy choisir yenn journalistes yi ñooy ñëw ak yenn question lañ koy war a poser ak yooyu noonu. Ba pare, Aram Ndaw moom mooy diriger débat bi, te à chaque fois journaliste bi boo xam ne posé nga question boo xam ne bokkul woon ci lu ñu waxoon avant interview bi, dalay dagg. Dañuy mel ni sax ñoom Yàlla la ñuy jàkkaar lool quoi. Voilà, mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Ci loolu tamit, maanaam day imposer Sénégalais yëpp na leen: man su ma defee discours ba pare, man ngeen war a seetaan par force, dem jënd ay temps d'antenne ci yeneen télé yi. Te loolu, wax dëgg Yàlla, c'est de la dictature médiatique, noonu lañ ko mën a tuddee. Donc kon loolu nekk na loo xamante ni lu doy waar la. Léegi journaliste RFI bi laaj na ko ci affaire poste premier ministre bi nga xam ne daf ko war a delloo siwaat. Mook journaliste France 24 bi laaj nañ ko loolu, mu ne daf koy rétablir. Te loolu waxu ko sénégalais yi de, moom leeralul sénégalais yi dara. Sénégalais yi daal dañoo yeewu rek dégg ñu ne ci conseil des ministres président Macky Sall ne dafay rétablir poste premier ministre. Ñun loolu lañ ci am. Mais comme ni mu ko éclaircissement yi nga xam ne indi na ko à travers RFI ak France 24, nga xam ne benn groupe la, donc éclaircissement yooyu noonu, maanaam moom joxu ko Sénégalais yi à travers ñun nos médias. Mu ne léegi poste premier ministre bi dina ko rétablir, mais après les élections locales lay nekk. Te poste premier ministre bi dafa nekk ci constitution bi. Constitution bi dafa wax ne président bu ñu ko falee dafa war a am premier ministre boo xamante ni moom mooy coordonner digganteem ak peuple bi nga xamante ni ñoom la jiite. Donc day coordonner tamit l'action du gouvernement. Mu nekk poste boo xam ne poste bu am njëriñ la ci Sénégal. Léegi mu lay mu ne daal comme moom dafa war a dem nekk président Union africaine.
Il faut que mu am premier ministre boo xam ne moom moo koy wuutu pour bu fi nekkul quoi. Non, vraiment, président Macky Sall daf ñoo yàpp quoi ñun. Comme si moom il a été élu pour moom mu dem jiite Union européenne. Maanaam dafa mel ni Sénégal yi dañ ko élire na ko da ngay dem jiite ji Union africaine. Te jiite Union africaine lan la jotee ak am premier ministre wala ñàkk ko? Nga jiite Union africaine ak ñàkk jiite Union africaine yëpp, li Sénégal moo gën a nekk priorité Union africaine pour man, parce que yow soo nekkutoon président Sénégal, doo nekk président Union africaine, parce que ñi nekk président ñoom la ñuy def président en exercice bu Union africaine. Donc kon sénégalais yi nga gën a war a mën a respecter que waa Union africaine, parce que soo nekkutoon tey président de la République bu Sénégal, doo nekk président en exercice bu Union africaine, parce que affaire bi dafay tourner par un an, benn président jël ko. Abdou Diouf nekkoon na ko fi, Abdoulaye Wade, si je ne me trompe pas tamit moom nekkoon na ko fi. Donc kon loolu man dama jàpp ne lay la ak orgueil, maanaam rëy. Génn nañ ci élection présidentielle 2019, élection yoo xam ne daf ko truqué, en commençant par éliminer des potentiels adversaires, Karim Wade, Khalifa Sall, jaay leen doole, jalgati seen droit, tëj leen ci kaso bi par force avec la complicité de sa justice. Xam nga, man dama jàpp ne Sénégal amul justice, justice bi justice su Macky Sall la quoi. Man loolu laa jàpp, moo tax may wax toujours en complicité de sa justice. Tëj leen, ñu ne déetawaay, mu dem indi parrainage, waxtaanu ci kenn. À 6 mois de l'élection mu teg parrainage bi, tànn ñu ko neex, éliminer ay potentiel adversaire. À chaque fois damay faral di wax ne Ousmane Sonko moom, moment boobu daf ko xeeboon, parce que fekk na mu dàq ko impôt et domaine. Ousmane Sonko dem élection législative, am plus fort reste, mu ne ah, booy bi daal du dara. Xam nga, si yëg boppam gi mu yëg boppam ak xeeb gi mu xeeb nit ñi, jàpp ne moom rek mooy doomi aadama, ci loolu la xeebee woon Ousmane Sonko, ne Ousmane Sonko jarul éliminer, naa ko bàyyi rek mu dem élection, bu demee Sénégalais yi toroxal ko, jox ko ay zéro yu bari, su ko defee dina xam boppam quoi. Loolu moo tax Ousmane Sonko bokk ci élection yi. Léegi élection yooyu noonu éliminer na ñu ko neex, ñoom Hadjibou Soumaré, ñoom Pape Diop, ñoom Malick Gakou, ah, éliminer daal ay potentiel adversaire quoi, ñoo xam ne waroon nañoo mën a nekk candidat à l'élection présidentielle. Fàtte woon naa l'ex premier ministre Abdoul Mbaye, ñooñu ñëpp mu éliminer leen. Léegi avant muy éliminer ñooñu ñëpp, Boun Dionne nekkoon premier ministre am de l'époque génn na ne y aura pas plus de cinq candidats ci élection présidentielle di ñëw. Ni mu ko waxee, loolu am. Ñoom à chaque fois dañuy def dara te suñ ko defee duñu rendre compte sax ne des fois ñu wax weer seen bopp quoi. Liy olof di wax naan ku wax feeñ. Léegi gis nga bi Boun Dionne waxee loolu, après cinq candidats moo am. Boun Dionne waxaat ne ñoom ils vont gagner 58 %, ils vont gagner au premier tour ak 58 %. Léegi gis ngeen loolu am na, donte ki nga xam ne moom mooy Demba Kandji suturaal na leen, nga xam ne moom moo nekkoon président tribunal cour d'appel, président cour d'appel, nga xam ne moom moo doon proclamer les résultats provisoires, suturaal na leen sax moom ba defal leen ko 57 % quoi. Léegi kon Boun Dionne li mu waxoon ñaar yooyu yëpp dëgg la. Mu ànd ak premier ministre de l'intérieur am de l'époque di Aly Ngouille Ndiaye, jël fichier électoral bi, caxat caxatee ko, def ci lu ko neex. Ñi nga xamante ni dañoo waroon a jot seen carte d'identité, am ci droit, jotuñ seen carte d'identité, ñi jotuñ seen carte électeur. Ñi nga xamante ni dañoo waroon a voter ci yenn dëkk yi, ñu jël leen yóbbu leen ci dëkk yi sóori yoo xam ne day tax ñu décourager. Mais loolu lépp dañ ko segg xool ba xam ne ñoom dëkk yooyu favorable luñ fa, xam ñan ñoo leen war a voter, ñu répertorier leen.
Segg leen, jaarale ko ci ay bourse sociale beeg yeneen ak yeneen. Ñoom daal def nañ seen ay technique daal ba génn ci. Xam nga, léegi nag ñi nga xam dëkk yi nga xam ne favorable fa, mu fexe ba ñooñ jotuñ seen carte électeur, jotuñ seen carte d'identité, ñii mu defal leen ne peut pas voter. Xam nga, def ay affaire am, def lu ko neex, jalgati constitution bi, jaxase code électoral bi, éliminer ay nit, ne rendre leen inéligible, ñii mën na leen mënu leen a voter. Xam nga, yàq seen casier judiciaire, def lu ko neex ba gagné élection yi. Nag bi mu gagné élection yi, moom en âme et conscience xam na ne il n'a pas gagné les élections, mais il a truqué les élections, daf ko sàcc. Léegi nag ñuy dem di dem di dem ba mu yàgg, mu toog, xelam nekk ci troisième mandat, parce que xam nga lu ñuy wax naan géwél bu reppee ci xare, lu mu jiin rek da koy xeeb. Maa ngi jégalu nag sama mbokk géwél yi, waaye loolu expression la rek quoi, te proverbe olof la quoi. Mën nañ wax sax ku repp ci xare lu mu jiin xeeb ko quoi. Voilà, ku repp ci xare lu mu jiin da koy xeeb. Boo déggee ñu naan géwél bu reppee ci xare lu mu jiin xeeb ko, parce que géwél yi ñoo doon jiitu di jiiñ buur yeeg yooyu noonu quoi. Xam naa loolu moo tax Olof Njaay indi proverbe boobu noonu. Léegi nag mu naagu bew, parce que éliminé na Khalifa Sall, coow jibul, éliminé Karim Wade, coow jibul, éliminé ay nit ci parrainage bi, coow jibul. Mu ne ah, Sénégalais yi daal duñ dara, ñii ay tapette lañ quoi. Xaaral sax mu profité, waxoon naa ne sax du ma def troisième mandat. Waaw, ñëw naa def référendum 2016, préciser ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Xam nga, te leeroon na malgré, voilà, j'étais de bonne foi, parce que boobu maa ngi soog a toog. Voilà, bind naa ko sama livre, wax naa ko plusieurs fois, mais daal comme affaire bi nooy na, Sénégalais yi duñ tus, xaaral rek ma forcé toog, par force toog fi, du ma fi jógee, parce que il est malhonnête moo tax. Léegi nag pour loolu mën a valable, mu ne xaaral ma éliminer poste premier ministre. Mu supprimer poste premier ministre, dem Assemblée nationale ci majorité bi. Xam nga ñooñu moom nee nañ ñoom ay député Macky Sall lañ, lu Macky Sall bëgg loolu lañ koy defal. Léegi ñooñu dindi ko, ne ko baax na. Léegi ñooñu waxoon ne baax na, tey ñoo waxaat tamit ne mu ne da koy rétablir. Ñoom ñoo waxaat ne baax na, te bu demee dañ koy voté waat quoi. Léegi nag li taxoon mu supprimer poste premier ministre ba pare, képp ku ko jege woon, nekk boroom xam-xam, nekk koo xam ne yow da nga am charisme, da nga charismatique, xam nga, ñëpp mu dàq, éliminer ñëpp, sànni fële ca xaj, dàq ñoom Aly Ngouille Ndiaye nga xam ne ñooñu ñoo ko jàppale sax ba mu gagné élection yi, jàmbu leen, dàq Matar Cissé, xam nga, ay homme de confiance am quoi, ay Omar Youm, ah, ñëpp mu kaj si xaj sànni, ay ñoom Mimi Touré. Léegi nag gérer nguur gi moom kenn ni daal, moom kenn daal moom mooy gérer nguur gi quoi, pour bu ñu demee ba 2024 mu mën a wax Sénégal yi ne leen gis ngeen, man rek maa yore woon nguur gi, donc kon malgré constitution bi dafay tere sax troisième mandat, waaye man dama bëgg a continuer daal toog. Parce que boobu naagu woon na, parce que boobu fexe na ba maîtriser ñëpp, maîtriser presse bi, journalistes yu bëri jënd na leen, xam nga, entité bu nekk mu dem jënd fa ay nit, ba pare mate opposition bi, ku génn di marche mu toroxal la, kii nu mu tuddati, activiste yi même chose. Xam nga, jàpp ne moom saa yee ndeke boobu événement mars yi mu ngi ñëw. Xam nga, loolu daf ko bett, te daf ko bett ba xaw a mel ni daf ko traumatiser sax, daf ko dofloo ba léegi. Su à travers ses propos da ngay gis ne bu egsee ci waxu mois de mars yi, day gis xol bi day bax, mu jàpp ne moom war na mën a fayu. Ba tey fu mu nekk nii def na ci boppam bi ne dina fayu. Ba léegi mu ngi ko, malgré defoon na benn discours d'apaisement, nit ñi wax nañu ak moom, te bëggoon na ñàkk nguuram gi, xam na ci dara, mais bi mu jekkuwaatee ba tey mu ngi jàpp ne dina fayu. Xam nga, léegi nag xam nga lu ñuy wax makru makrullah wallahu xayrul makirin. Yow mën nga def sa ay pexe, fekk Yàlla moom am na yeneen pexe yoo xamante ni moom mu ngi ñëw, te pexe yooyu xëy na bu ñëwee sax yow du baax ci yow quoi. Xam nga, léegi nag mu jàpp ne comme moom maîtriser na ñëpp, ñëpp mate na ñëpp, léegi bu ñu àggee ba 2024 day toog continuer par force quoi. Léegi nag far événement mars yi ñëw ci diggante bi, il a failli perdre son pouvoir. Léegi nag mu ngi defaat ay calcul politique am, bëgg delloo soit poste premier ministre, mais il a l'orgueil de dire que Man de dama dindi woon affaire bi, dem ba mu yàgg xam ne bon, décision bi nekkutoon une bonne décision, baaxul ci man. Léegi dama koy delloowaat comme ni Senghor defoon, ni Abdou Diouf defoon, parce que ci événement 1962 yi, ab Senghor ak Mamadou Dia bi ñu jotee ba mu tëj ko, jiñ ko coup d'état ak yooyu, après dafa supprimer woon poste premier ministre. Temps yooyu président du conseil la tuddoon, donte président du conseil bi sax ci jamono yooyu moo ëppoon doole sax premier ministre, xam nga. Léegi moom Senghor supprimer ko, ñu dem ba 1970, Senghor prévoir ne article 35, premier ministre soo fi jógee moom moo lay remplacer. Soo demee nga feebar ba mënatoo, xam nga, wala nga dee wala nga démissionner, premier ministre bi moom mooy ñëw nekk président de transition bi. Léegi Senghor, ñu dem ba 1970, mu delloosiwaat ko, jox ko Abdou Diouf ba décembre 1980. Ça fait 10 ans. Abdou Diouf nekk na premier ministre 10 ans sous Senghor. Léegi nag bi Abdou Diouf nekkee premier ministre pendant 10 ans, Senghor démissionné décembre 80, jox Abdou Diouf mu remplacer waale ko pour provisoirement la quoi, président de transition la doon. Mais gis nga jamono yooyu boobu Sénégalais yi yeewoo guñ te xam nga élection nekkutoon loo xam ne dafa amoon transparence comme léegi nu mu mel, xam nga. Léegi mu forcé toog pendant 20 ans comme li Senghor toog, moom mu toog ko quoi, xam nga. Léegi Abdou Diouf, Moustapha Niasse la njëkkoon a def premier ministre. Après Moustapha Niasse bi muy def politique déclaration générale am, mook Djibo Ka ñu am problème, mu mbéj Djibo Ka. Après Abdou Diouf dàq ko, supprimer waat poste premier ministre bi. Ñu dem ba mu yàgg mu indiwaat ko, jox ko Habib Thiam, xam nga. Finalement bi muy waaj a daanu un an et demi avant, Habib Thiam ne voulait plus être premier ministre parce que doyaloon na. Après mu jox ko Mamadou Lamine Loum. Mamadou Lamine Loum nag continuer ba ni Abdou Diouf daanoo. Te ñooñu bi ñuy delloo si waat poste premier ministre yi, amuñu woon benn orgueil wane ne ñoom ñoo ko supprimer woon, mais ñoo ko delloo si waat. Voilà, parce que nit waroo rëy. Mais Ablaye Wade bi mu ñëwee moom def na fa 12 ans yoo xam ne dafa garder premier ministre parce que dafa jàpp ne Sénégal dafa war a am premier ministre ak ni muy doxee. Mais kii bi mu ñëwee nag moom calcul yu mu doon def dafa faussé. Au lieu que mu wax ne maa ko dindi woon, foog ne dina gaaw, foog ne dina baax, mais bi ma demee ba mu yàgg jàpp naa ne baaxul, gaawul, doxul, léegi dama koy delloo si waat. Mais dafa layee Union africaine. Kon daal dafa mel ni moom day dem pour un an jiite Union africaine, utal ñu benn président boo xam ne moom moo fay toog, président de transition lay doon boo xam ne moo koy remplacer ale pour Union africaine. Mel ni Union africaine moom benn présidence la boo xam ne yow chaque jour rek da ngay dem di liggéeyi foofu noonu quoi. Voilà, te pourtant Union africaine ay président ñoom ñooy dajee, commission bi fal la, affaire bi day tourner. Bu ko kii nekkee, après keneen nekk, keneen nekk ko, keneen nekk ko. Te pourtant yow dañu la élire ci suffrage universel. Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo la fal, ñoom nga gën a war a mën a considérer, ñoom nga gën a war a mën a respecter que présidence su Union africaine. Donc kon waxam jooju teguwul fenn, ay waxu caaxaan la. Donc majorité bi nga xamante ni tey ñoom moom la am Assemblée nationale, muy majorité mécanique bi, xam nañ ne lu mu bëgg duñ ko wax déet, oui rek lañ koy wax. Bu bëggoon a rendi ay quelques Sénégalais sax devant l'Assemblée nationale, ne daf koy jaarale ci loi Assemblée nationale, majorité bi dañ koy voter parce que seen intérêt personnel la. Sénégalais noonu lay faree moom. Moom bu faree ak yow moom, loo def daf naan baax na. Par rapport tubaab bi, tubaab bi mën nañu ànd ak yow, nga nekk président de la République, nga bëgg a def dara, ñu ne la non non, loolu du fi amee, d'accord uñ ci, parce que dañuy jiital intérêt peuple bi. Mais delloo soit poste premier ministre bi, man d'accord naa ci, baax na, parce que man suppression bi man ànduma ci woon, parce que dama gëm ne Sénégal dafa war a am premier ministre. Léegi ñu ñëw ci affaire troisième mandat bi. Léegi troisième mandat bi, li ma jaaxal, lan moo tax toujours rek ñu koy poser question boobu noonu quoi, ba pare moom mu toog di ci wax naan du ma wax oui, du ma wax non, wala heure bu ma ko sentiree dinaa wax, dinaa leer. Mais loolu amu ci. Mais la constitution est claire, l'article 27, article 27 bi daf ne le mandat présidentiel est de 5 ans, renouvelable une fois et nul Ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Ma wax ko ci wolof, daf ne mandat président bi ku ñuy fal 5 ans la, 5 at. Benn yoon lañ koy yeesal, benn yoon rek nga ko mën a yeesal. Maanaam boo amee benn mandat, benn yoon lañ la mën a falaat. Bu ñu la falaatee, après jeex na. Mu ne nag et nul, maanaam kenn ne peut faire wala nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Kenn mënta def lu ëpp ñaari mandat yu teglantoo. Léegi constitution boobu noonu, moom bi mu ñëwee bu 2001 bi, dafa fekk bi nga xam ne Ablaye Wade moom moo oote woon référendum 2001 ba pare, plébiscité, dem ba 98 % des Sénégalais voté, parce que boobu constitution bu 63 bi moo fi nekkoon. Wade dindi ko, indi beneen constitution bu bees. Sénégalais yi yàkkamti woon loolu parce que dañoo nekkoon ak benn parti pendant 40 ans. Ablaye Wade ñëw bëgg indi lu bees, parce que alternance bi dafa waroon a ànd ak ñu changer lépp. Sénégalais yi d'accord. Léegi Ablaye Wade bi muy proposer constitution bu fekk na moom falu na un an après, parce que 2000 lañ ko fal, 2001 mu ñu dem référendum pour constitution bu bees. Mu leeral nag ne man sama kii bii nii bokk ci sama 7 ans yi, sama premier mandat bi 7 ans laay def. Ablaye Wade ne léegi ñaari mandat yu 5 ans mooy am léegi. Léegi nag mu am werante ba indi coow, ba Ablaye Wade ñëw def troisième mandat constitutionnaliste, troisième candidature. Constitutionnaliste yi nekk fii, ku nekk di wax. Idrissa Seck indi fi benn constitutionnaliste bu tudd Guy Garkasson xawma, ak ñoom Mounirou Sy nga xamante ni dañoo tàppet tey instant bi pour wax ci troisième candidature Macky Sall. Ñoom ñoo yore woon télé yi naan Ablaye Wade ne peut pas faire une troisième candidature, affaire yooyu noonu. Wade wax fi ay maa waxoon waxeet yooyu, indi ay problème ba nit ñi dee fi, ñoom Mamadou Diop, xam nga, indi fi lu ne. Léegi nag Macky Sall moom, moment boobu mu ngi ci opposition bi, te xam naa ne bu nekkoon sax ci pouvoir bi ci moment boobu, ànd ak Abdoulaye Wade ku noonu, da ciy d'accord, day d'accord ci troisième candidature. Mais comme moment boobu am na ak Abdoulaye Wade problème ba génn, moom du ci d'accord parce que il était dans l'opposition. Mu bokk ci manifestation yi: Wade mënul def troisième candidature, bu bëggee forcer dañ koy fekk palais. Ah, moo tax man bu ñuy wax naan Ousmane Sonko dafa violent, man loolu dafa may jaaw. Ousmane Sonko sax moom bi mag gars yi bëggee fekk Macky Sall palais sax, daf na non, bu ko fa kenn fekk ji, nañ ko bàyyi mu toog àggali mandat yam, parce que Sénégal ñun bëgguñ fi coup d'état quoi. Dañoo bëgg di fal président démocratiquement quoi, ndax ñu am légitimité. Mais moom moo waxoon ne moom day dem déloger Ablaye Wade, te Ousmane Sonko mosul wax loolu. Te pourtant Ousmane Sonko la ñuy wax ne moom dafa violent, te moom moo gën a violent Ousmane Sonko. Léegi nag ñu nekk ci loolu, moom bi mu faloo, Ablaye Wade forcé ba def troisième candidature am, ñu ga moom mu gagné Ablaye Wade deuxième tour 2012. Léegi nag bi mu faloo, mu ne léegi dafa bëgg a leeral affaire, parce que loolu day indi ay problème toujours, parce que constitution 2001 bi dafa waxoon ne le mandat présidentiel est de 5 ans renouvelable une fois. Léegi nag moom mu ñëw yokk ci ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Léegi loolu mu oote référendum 2016, def kii nii révision constitutionnelle, am yum xoolaat yu bëri, defaraat ko. Léegi Sénégalais yi ne jaru ko, yàq xaalis la, ba am ay mouvement citoyen comme Y'en a marre ak waa société civile beeg yooyu noonu, xam nga, ne ñoom d'accorduñ ci, non la ñuy voté. Après campagne bi jóg, ñii di wax ne voté leen non, ñi naan oui. Léegi nag moom mu wàcc forcé ba oui bi jàll. Léegi bi oui bi jàllee, mu bind benn livre ne moom kat, xam nga, mooy Sénégal au cœur. Moom Sénégalais yi jox nañ ko benn mandat, léegi dafay ñaan ñu jox ko beneen, boobu mooy nekk dernier mandat yam, deuxième et dernier mandat. Mu toog télé wax ko tamit, mooy ci émission yooyu noonu mu doon def ak journaliste yi après discours 31 décembre am bi, xaw ma bu 24 avril bi daal. Léegi mu toog mu ne man leer li ma wax leer na, mandat bii ma nekk mooy sama premier mandat, suñ ma falaatee boobu mooy deuxième et dernier mandat. Mais loolu waxuma la dara, même bu ko waxutoon sax, le fait que constitution bi wax ne kenn mënul am lu ëpp ñaari mandat yu teglantoo rek, moom waru cee nekk di wax oui wala non, parce que amul droit bi, waru mënu kaa def. Il n'est pas au-dessus de la constitution. Mu constitution man ak moom ñoo ci yem quoi. Xëy na li mu man dina man def ay proposition de loi wala leneen, te loolu xëy na man manuma ko.
Wala yeneen ak yeneen. Li ko constitution bi may tamit, xëy na mayuma ko. Mën na bind ay décret, mën na nommer à tous les postes civils et militaires ak yooyu noonu, xam nga. Mais pour respecter lu nekk ci constitution bi, nga xam ne sénégalais ñoo ko voté, man ak moom ñoo ci yem. Maanaam du moom mooy toog di décider naan ay damay wax oui wala damay wax non, wala su ma waxee ñii duñ liggéey ak duñ nàngam, xam nga. Loolu amut ci constitution bi. Moo ne kenn mënta def lu ëpp ñetti mandat yu teglantoo. Kon moom kenn waru cee déglu ay xalaatam ndax di nga ko def ak doo ko def. Kenn waru kaa laaj loolu. Lu tax journaliste di ko laaj? Te pourtant journaliste français yooyu ñëwoon fa, bu RFI bi ak bu France 24 bi, mais ñooñu, est-ce que dinañ, buñ toogoon ak Macron, dinañ ko laaj? Mais xalaatuñ ko sax, seen xel dajut loolu. Amul benn journaliste français buy jàkkaar ak Macron naan ko est-ce que di nga def troisième candidature, parce que seen xel moo xalaatut loolu. Léegi lan moo tax nag léegi ñu ñëw di ko laaj loolu toujours quoi? Ba pare muy wax ak benn ton bu arrogant. Moom, quand il parle avec les Sénégalais, da ngay gis benn arrogance boo xam ne ci moom dafa jéggi dayo. Day mel ni moom moo gën Sénégalais yi, wala ay jaam la jiite, ñoo xam ne ay jaamam lañ. Il ne respecte pas les Sénégalais. Kon man, pour man, affaire troisième mandat bi, di ko ci laaj muy wax xalaatam, ay di nga ko def ak doo ko def, loolu moo kenn waru ko kaa laaj, muy journaliste sénégalais yi di journaliste français yi. Amul droit bi. Comme man, loi bu nekk Sénégal, li ma wax ne ma as amoo, Hadj Abdallah, amoo droit def lii, lii constitution bi da koy tere, wala code pénal bi day tere lii, soo ko defee lii moo la ci fekk. Mais loolu noonu la demee. Mandat bi ñaar la yu teglantoo, lu ko ëpp kenn mënu kaa def. Du Macky Sall mooy décider, c'est pas lui qui décide. Constitution bi moo wax loolu mu leer. Léegi moom jeexal na, amatul ay ndax di nga ko def ak doo ko def. Te bés bu naree forcer loolu, Sénégalais dinañ jàmmaaroo moom, rapport de force dina am, wan ko ne ko carrément: yow, le Sénégal ne t'appartient pas. Moom dafa jàpp ne Sénégal moom moo ko moom, mook ñi mu àndal fu mu nekk nii. Gis nga tey ñi mu àndaloon di xeex troisième mandat Abdoulaye Wade bi, tey ñoom la àndal tey di wax naan troisième mandat war nañ ko mën a def. Te ñi ànd ak moom, am na si ñoo xam ne tey dagg na seen bopp, tey dàq leen moom ci intérêt personnel am. Moom dàq leen parce que ñooñu dañoo dem toog ci rajo, ñuy toog ci télé ne Macky Sall mënul am troisième mandat. Moustapha Diakhaté dafa dem ci émission wu Ahmed Aïdara, wax ko fa ne Macky Sall mënul am troisième mandat, mu dàq ko. Sori Kaba dem ci Babacar Fall, grand jury, wax ko fa, mu dàq ko. Moussa Fall, maître Moussa Diop nekkoon Dakar Dem Dikk, dem Sen TV ci Sen Show, wax ko fa, mu dàq ko. Léegi nag am ñeneen ñu fa nekk ñoo xam ne ñoom ñëpp nee nañ waa ji mën na ko def, xam nga, constitution bi may na ko, parce que commencé bëgg a jaxase xel yeeg yooyu noonu quoi, naan ay waxul 7 ans yeeg waxul 5 ans yeeg fii lii yeeg laa yeeg léeg di dof dof lu ci kaw nit ñi. Mooy malhonnêteté intellectuelle bi may wax rek ci ñu ànd ak moom, parce que ñoom Sénégal intéressé wu leen. Li leen intéressé mooy comme kii lañ faral, te kii bu nekkee président, ñoom dañuy continuer di nekk ministre, ñii di continuer di nekk député, ñii di continuer di nekk ay directeurs généraux wala di am ay poste, ay ambassadeur, xam nga, poste nominatif ak électif yëpp. Xam nga, ñoom buñ sañoon lii day continuer, ñoom ñu toog fi, seen yoon nekku ci li constitution bi wax ak ndax defoon na kii nii référendum 2016 ak ñoom, ils s'en foutent, seen yoon nekku ci. Ñoom daal nee nañ nañ jalgati toog, voilà. Xam nga loolu yabaate la, yabaate mënta weesu loolu. Léegi ñu wax loolu yëpp tey ak ay nitam yu mu jël dugal leen ci réseaux sociaux yi, ñu naan ay président Macky Sall ba 2035. Xam nga, ñooñu ñëpp defu ci kenn dara, tous. Léegi nag mu wax gaayam ne leen léegi bu ngeen demee ci télé yi ak rajo yi, bu leen wax ci troisième mandat bi. Maanaam fu mu nekk nii dafay torturer gaayam yi mentalement. Gars yi amatuñ sax liberté laa la wax nii pour wax ñoom seen xalaat ñoom, parce que seen poste yi la ñuy conserver. Man tey poste jaraluma lool. Man li ma xalaat di ko wax tam nekk intérêt Sénégal yëpp, man boo ma dàqee garaawul, naa ko wax nga dàq ma. Mais boo ma waxee bu ci wax, dama naan dama ciy wax, parce que nit da nga war a am liberté d'expression, di wax li nga xamante ni moom nga xalaat, di wax li nga xamante ni mooy pour Sénégal. Mais ay ñoom Ismaïla Madior Fall ak ñoom Mounirou Sy, constitutionnaliste yooyu tey nga xam ne ñoo fi toogoon naan Abdoulaye Wade mënul am troisième mandat, mënul présenté wu pour une troisième fois, mais ñoom ñooy soo leen invité ci télé léegi dañuy daw débat boobu, naan leen non, président nee na buñ ci wax, xaw ma lan ak lan. Loolu du lay, loolu malhonnêteté intellectuelle la. Kon troisième mandat, Sénégalais yi duñ ko nangu, te moom xam na ne Sénégalais yi duñ nangu loolu. Mënu fay forcer nag ba am fi troisième mandat, loolu mënta nekk, c'est impossible. Voilà. Léegi gars yi laaj nañ ko ci affaire Ousmane Sonko, mu ne dossier bi dinañ ko vider. Déjà foofu moom ñëw na wane boppam, maanaam li Olof di wax ne dañ lay tam dëmm ngay soccoo yeelu xale. Ñëw na ne moom daal moo yore justice bi. Te man li ma jaaxal, naka la ñuy nekkee ci benn dëkk boo xam ne dañ ne république la, dafa am séparation de pouvoir, pouvoir exécutif, pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire. Léegi ki nga xam ne moom moo jiite pouvoir exécutif bi di dem di dogal ci yeneen pouvoir yi, te loolu lañ gis Sénégal, mooy dogal Assemblée nationale, mooy dogal ci justice bi, parce que ku mu bëgg ñu tëj ko dañ koy tëj. Gis nañ dossier yi fi jaar yëpp, te ñu ànd ak moom mën nañoo def lu nekk, mais kenn du leen def dara ak loo mënti def. Bërki démb gis ngeen Gaston Mbengue lu mu fi def. Loolu bu doon man maa ko def wala keneen ku nekk ci opposition bi wala ku nekk ci société civile, ma nga kaso instant bi. Xam nga gars yi mi nga xam ne corps de contrôle yi épinglé nañ leen yëpp, defuñ ci kenn dara. Kenn lañ mas a jàpp ci ñu ànd ak Macky Sall, te loolu flagrant délit la, ñu dem tëj ko 6 mois, génne ko, mooy Bougazelli. Te kooku li mu def tey, bu ko benn opposant defoon ci kaso gi lay dee, bu ko benn activiste defoon wala kenn koo xam ne citoyen lambda la ku noonu, ba léegi mu ngi ci kaso bi, parce que Macky Sall la àndal, ñu protéger ko, tëj ko 6 mois, génnee ko. Léegi loolu dafa flagrant, leer na. Kon tey mu ñëwaat ne dinañ vider dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ba pare nag tegaat ci menaces yooyu mu daan menace, mooy sa fameuse parole là, lu fi amoon dootu fi amati. Te loolu ay waxu caaxaan la, waxam yooyu muy wax. Xam nga tey li muy nekk di menacer nit ñi chaque jour naan lu fi amoon dootu fi amati, mais mieux vaut yow comme nee nga defaruwaat nga dem ne da ngay fayu, def nga sa bopp ne di nga fayu par force, dem changer au commandant de la gendarmerie, changer directeur de la police, armer leen jusqu'aux dents, dem jënd ay matériel de répression, ne yow coûte que coûte di nga fayu. Mais il faut passer à l'acte. Non, man loolu gën a lu ma de. Su ma sañoon Sénégal jàmm rek moo fay am, mais moom jàmm ji ci loxoom la war a nekk. Te moom nee na bëggul jàmm, nee na dafa bëgg a fayu wante ak ñi ànd ak Ousmane Sonko, parce que ñooñu ñoo génnoon jàmmaar la moom, parce que dafa bëggoon a sànq Ousmane Sonko. Ñooñu ni ko loolu du fi amee, ni nga ko defee woon Khalifa Sall, defee ko Karim Wade, loolu du yombee noonu ci Ousmane Sonko. Léegi nag dëkk bi tàkk ci ay fen, ci instrumentaliser benn xale. Ñoom Mamour Diallo ñi nga xam ne Ousmane dañoo sàcc xaalisu Sénégalais, Ousmane Sonko wax ko, ñoo dem instrumentaliser xale bi. Macky Sall yëg ko, bëgg ko def occasion. Comme recevoir na Djibril Ngom. Am na sax ñuy wax ne Ousmane Sonko li mu waxoon dëgg la, parce que Ousmane Sonko waxoon na ne Macky Sall recevoir na Adji Sarr, te loolu mën naa am sax dëgg la. Ah, moom yëg na ko, mais occasion la woon pour mu éliminer Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa ko dara, Ousmane Sonko mi nga xam ne sénégalais la, am na droit nekk opposant, am ay ambition présidentielle comme ni ko Macky Sall amee. Abdoulaye Wade bàyyi ko mu créer parti ba pare dem à la conquête du pouvoir, sénégalais yi fal ko. Mu ne Ousmane Sonko du fi nekkee loolu, dàq ko impôt et domaine, te tegu ko fenn si dul jaay doole, amu ci benn droit. Cour suprême jàppale ko. Ginnaaw bu Ousmane Sonko defee recours, ñu ne ko non, li décision président jël baax na, parce que moo leen fa teg. Ku la abal bët fu ko neex ngay xoolee. Koo xam ne moom mooy présider Conseil supérieur de la magistrature, di nommer à tous les postes civils et militaires, di nommer des présidents cours et tribunaux, di nommer procureur am. Mais kon kañ kooku séparation de pouvoir amu fa, moom moo yore pouvoir yëpp. Lu mu bëgg a voté lu Assemblée nationale, député yi dem votel ko. Kon kañ foofu séparation de pouvoir amu fa. Léegi nag mu taal dëkk bi, am ay 14 personnes yu dee, ay xale, ubbiwu ci enquête ba léegi, parce que ñooñu Ousmane Sonko lañ doon xeexal. Léegi kon moom Sénégal daf ko xaaj, daf ko ñaar, mooy sénégalais bi nga xam ne ànduñoo ak moom te am ci droit, ak sénégalais bi nga xam ne ñoom la àndal. Léegi sénégalais yi dee noonu, ñooñu Ousmane Sonko lañu àndal, dañoo war a dee, kenn waru leen indemniser, kenn warul ubbi enquête, kenn waru ko leeral. Ñii ñu taal seen ay kër, ñii ñu taal Auchan yi, taal station Total yi, te pourtant station Total yi ñu taal ay sénégalais ñoo ko moom. Total société française la, mais boo bëggee am station da ngay ñëw joxe caution, ñu ubbi la station, di la fournir carburant, ngay jaay, jël sa personnel, ay pompiste, jël gérant, jël kii gérer boutique beeg yooyu. Station yi ñu lakk, ay sénégalais ñoo ko moom, ñoo perte, am ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen ay emploi. Auchan yi ñu taal, tubaab yi ñoo ko moom, mais enseigne la, dañ koy ubbi teg fa ay sénégalais ñuy liggéey. Responsable commercial ba sénégalais lay nekk, ñi leen di fournir ay marchandises ay sénégalais la, ñoo leen di jaay ay ginaar, di leen jaay ay produits locaux, ay bisaab ak yeneen ak yeneen yi ñu fay jaay yi ci ëpp.
Donte dinañ jëlee France, mais dinañ jaay ay produits locaux. Moo tax commerçant yu bëri doon casse Auchan bi, parce que dañ leen di rey. Léegi ñooñu personnel bi ay sénégalais lañ, bu ñu ko lakkee ay sénégalais ñooy dem chômage, ay père de famille, ay mère de famille, ñoom ñooy ñàkk, te loolu baaxul ci Sénégal. Gendarme bi dagg loxoom, dagg GIGN boobu noonu, kenn yéenewu ko ko. Mais coow li, est-ce que moom bu ko teeloon na fay, est-ce que dina àgg foofu? Mais boobu demoon na ba àgg ci bew foo xam ne jàpp na ne tëj naa fi Khalifa Sall mu jël fenn, tëj naa fi Karim Wade mu jël fenn, jaay naa fi doole, def naa fi lu ne, Ousmane Sonko mii du dara, dama koy jàpp tëj ko par force ci ay fen, mu may ma jàmm ma toog fi. Parce que Ousmane Sonko rek moo ko mënoon a tere pour mu continuer toog. Gis nga, bu taxtoon nag Ousmane Sonko fii lay toog ba heure ba màgget dee ci pouvoir bi, parce que boobu fekk na napp na Sénégal yépp ba benn Sénégalais ay tapet lañ. Léegi nag mu taal dëkk bi, dëkk bi tàkk ba pare, mu bëggoon na ñàkk pouvoir am. Sëriñ si doon ko ñaan, sëriñ soos doon ko ñaan, mu bañ. Mu owaat leen ne leen yónnee leen ma ay émissaires pour ñu ñëw négocier. Émissaires yi ñëw ne ko léegi il faut ngeen bàyyi Ousmane Sonko ndax dëkk bi am jàmm. Mu ne est-ce que buñ ko bàyyee dëkk bi dina am jàmm? Parce que il avait peur. Gars yi nekk ci télé yeeg rajo yi di saaga waateeg di xaste di génn di menacer, ñoom ñëpp a dawoon, kenn dañoo déserté woon seen kër yi, bàyyi ko moom kenn kase. Buñ ci tegoon 2 jours, gars yi fekk ko ci palais ba, diri ko, toroxal ko. Te loolu ñun ñaanuñ ko Yàlla. Ousmane Sonko sax yéenewu ko loolu, donte moom yéene lu gën a bon loolu Ousmane Sonko, parce que daf ko bëggoon a jël tëj ko kaso, yàq àddunaam ci ay ambition présidentielle. Kon kii ku soxor la, ku bon la. Ba pare yooyu yëpp am fi, ñu sauvé ko, mu génn def benn discours d'apaisement. Ñu gaay mi di ko gëmloo na ko non, taxul du Ousmane Sonko moo taxoon xale yi génn, waaye ñi génnoon dañoo génn parce que dañoo xiif, ah, parce que couvre-feu bi, parce que nangam nangam. Waa léegi coono boobu Sénégalais yi amoon ci moment boobu ba génn, xanaa coono boobu amatut léegi. Moom dafa régler problème yooyu noonu. Su fekkee ne du Ousmane Sonko moo taxoon nit ñi génn, mais lu tax nit ñi mënuñ continuer di génn ba léegi? Lan moo tax ñu bàyyi Ousmane Sonko tamit nit ñi toog seen kër? Maa ngi dégg Modou Ban toog di ko wax naan waaw, Ousmane Sonko génnewul woon nit ñi. Xam nga Sénégal li ko yàq mooy malhonnêteté intellectuelle bu fa am ak soxor gi fa am. Maanaam loo bañ bañ njomboor war ko nangul ne noppam yi gudd na te mën naa daw, mais sénégalais moo soxor. Ousmane Sonko problème mu ñu bëri la. Am na ñoo xam ne faraluñ sax Macky Sall, mais Macky Sall moo leen gënal sax Ousmane Sonko, parce que xam nga lu tax? Le fait que Ousmane Sonko mel lii, loolu moo leen neexut ñoom. Man du ma toog mukk naan Ousmane Sonko génnewul woon nit ñi. Ousmane Sonko moo génnee nit ñi. Te bu Macky Sall bëggee xam ndax Ousmane Sonko moo génnee nit ñi wala génnewul woon nit ñi, mais na def li mu defoon. Donte ñun oot jàmm la ñuy oote, mais moom moo fi continuer ba léegi di menacer. Gars yi mi gëmloo ko ne ko Ousmane Sonko génnewul nit ñi, te ñoom en âme et conscience xam nañ ne Ousmane Sonko moo génnee nit ñi. Mu dem organiser benn conseil présidentiel pour l'emploi des jeunes Diamniadio, centre Abdou Diouf. Bi mu demee, lan la fa nekk di menacer nit ñi? Te menace am yooyu, fu mu dem da koy continuer di ko def. Bi mu jàkkaarloog tubaab bi nii, journaliste France 24 bi ak RFI bi rek, defaat na ko. Lu fi amoon dootu fi amati, ce qui s'est passé ne va jamais se repasser. Xam nga di tëkku nit ñi. Yow nit ñi ngay tëkku, nekkul ne da nga leen a ragal. Yow yaa nekkoon ne da ngay tëj Ousmane Sonko, Sénégal yi génn dal sa kaw, nga dellu ginnaaw daw. Mais su fekkee am doole ji ngay wax am nga ko, mais lan moo tax continuer woo woon ba mate kii manifestant yi? Te jàpp nga ne sa gendarme yi nga recruter bees ak sa haut commandant de la gendarmerie bi nga teg mooy Moussa Fall ak directeur de la police ak matériel de répression bi nga jënd, bu manifestation amaatee, boo provoqué ba manifestation amee, parce que moom il est en train de faire une provocation, ah, parce que dafay natt, dafa bëgg a natt dooleem pour fayu. Soo jàppee ne peuple bi buñ génnee mën nga leen a mate, da ngay nax sa bopp. Président Macky Sall, mieux vaut nga oote jàmm. Gis nga, jàmm ci sa loxo bii la nekk. Te li la Ousmane Sonko waxoon rek, Ousmane Sonko yaa ko def noonu, mais defu la sax noonu. Moom nee na bëgg na nga nekk président ba wàcc, toog sa kër Mermoz, di doxi sa soxla, di dem fu la neex. Te pourquoi pas sax nga dem ba 2024 passé, yeneen élection ñëwaat, nga présenté wu doo mag-mag yooyu noonu. C'est possible. Am na ay présidents yi ko fi def. Vladimir Poutine def na ko fi, ñeneen ak ñeneen def nañ ko fi. C'est possible. Mais li nga nar a def Sénégal, forcer Sénégalais yi di leen jaay doole, Sénégalais yi ne ils vont pas accepter ça. Loolu duñ ko nangu, parce que ñun nekkuñ ci royaume bu tudd Faysal wala dara. Ñun nous sommes dans une république qui s'appelle la République sénégalaise wala la République du Sénégal.
Donte am na ñuy wax sax naan République du Sénégal la ñuy wax, mais waxuñu République sénégalaise quoi, te République française la ñuy wax. Waaye ak nu mu mënti demee daal, ñun ci république lañ nekk quoi, forme boobu la ñuy jiitee. Donte nag moom bi mu ñëwee dafay jalgati, ñi ko fi jiitu woon tamit ñu ngi doon jalgati, waaye moom moo gën a ëppal ñëpp, moom il exagère. Kon il n'a qu'à arrêter ses menaces, parce que dafa am ñoo xam ne dee Sénégal da leen a jaral dee. Moom lépp lu mu ko jaral, moom jaral na ko nit ñi, mais mieux vaut mu oote jàmm, parce que nit ñi jàmm lañ bëgg, opposition bi jàmm lañ bëgg. Bi mu créé CUDISam boobu noonu, ne moom dafa bëgg nit ñi dem signer benn charte pour la paix, mais moom respecté wut sax charte bi. Donte ñooñu moom moo leen créé, ay militants yam lañ ak benn ku ko jiite noonu, nekk benn marabout, homme d'affaires, chef d'entreprise, ñu koy jox ay marché ci état bi. Kooku xam nga ne du contre Macky Sall, parce que Macky Sall ku ko contre moom, état bi doo ci am dara. Kon ñooñu dañoo jeng, ñooñu dañoo far ba pare bëggoon a piéger Ousmane Sonko pour bu signé, bu dara xewee, bu ñu dalee ci kaw mu fay, ñu ne ko yaa ko signé woon. Te loolu amul benn valeur juridique, mooy charte boobu noonu. Te li ñuy war a signé yëpp, loolu mu ngi ci constitution bi ak code pénal beeg loi yeeg yëpp. Ku nekk boo defee li nga war a def, yem fi nga war a yem, mais jàmm day am Sénégal. Te opposition bi kenn mësul dem di attaquer Macky Sall ak ñi mu àndal, mais ñoom ñooy def loolu, ñooy attaquer nit ñi, ñooy recruter ay nervis, ñooy saaga nit ñi, ñooy menacer nit ñi, ñooy xañ nit ñi seen ay droit. Yow, nit ñi dañuy war a voter sax, doo leen jox carte d'identité. Xoolal li mu mujjee def moo ko Antoine Diome, ciblé Yewwi Askan Wi parce que dafa ragal coalition Ousmane Sonko ma nga fa. Moom fu ñoom Ousmane Sonko dafa yóbbu seen fit, fu Ousmane Sonko nekk rek dañuy tiit ba jaxasoo, ba bu ñuy def dara sax dañ koy réccu après. Mu instrumentaliser ay préfet mook Antoine Diome, na leen léegi Ousmane Sonko moom, coalition bi mu bokk Yewwi Askan Wi, moo Khalifa Sall, il faut les éliminer quoi. Jël ay liste di éliminer, di rejeter, rejet yoo xam ne c'est arbitraire quoi. Ñu dem cour d'appel, cour d'appel ne nañu rétablir ñi seen liste yi parce que rejet yi teguwul ci yoon. Tribunal dogal, Antoine Diome ne léegi moom ne préfet yi dem def recours au niveau de la Cour suprême. Mais loolu ku bëgg jàmm di nga ko def. Te waa CUDIS yooyu noonu, lu tax yooyu yëpp ñoom duñ ci wax? Man loolu moo ma jaaxal. Récemment li Gaston Mbengue def, ñoom ñaawlu wuñ ko. Bi Macky Sall demee France tamit di menace ne je détiens le pouvoir et la force, personne ne peut m'intimider, mais ñoom loolu ñaawlu wuñ ko. Mais bi Ousmane Sonko waxee du ma signé, dañoo génn dal ci kawam ñoom. Kon déjà ñooñu dañoo far, ñooñu mënuñoo nekk juge, ñooñu mënuñoo àtte kenn, ñooñu ay militant lañ. Kon jàmm Macky Sall bëgg ko, dafay def semblant ne dafa bëgg jàmm. Ku bëgg jàmm doo fi wax ne da ngay créer CUDIS, cadre unitaire de l'islam pour la paix, ba pare chaque jour boo génnee ne da ngay tëkku. Yàggul dara laa la wax la génn France 24 démb di tëkku naan lu fi amoon dootu fi amati. Mais lu fi amoon dootu fi amati boobu noonu, yow ñi ngay défier, ñooñu ñoo la fal, ñoo tax nga nekk président de la République, ñoo la ëpp doole. Armée beeg, donte armée républicaine lañu amee, armée bi moom du mas a dal ci kaw askan pour l'intérêt de Macky Sall. Gendarmerie ak police ak ñëpp laa la wax, bés boo tegee peuple bi lu ñu àttanul, ñu bëgg a génn pour def rapport de force ak yow, régler sa problème ak yow, seen problème ak yow, wallahi police ak gendarmerie mënuñ ci dara. Da ngay nax sa bopp rek. Président Macky Sall, li gën mooy nga oote jàmm ci réew mi, parce que réew mi jàmm lañ bëgg. Yow rek yaa fi oote ay violence, sa gars yi rek ñoo fi oote ay violence. Kenn violent wu fi ku dul yow. Ñëpp ils sont pacifiques. Y'en a marre rek, ñoom Guy Marius Sagna ak opposition bi, ñoom Ousmane Sonko, ñoom Khalifa Sall, Barthélémy Dias, ils sont pacifiques. Amul kenn ku ci moo masa oote ay violence wala di dem di recruter ay nervis, di dem di song ji camp présidentiel bi. Ñoom rek ñooy def loolu. Léegi nag ñoom seen violence bi daal légal na, léegi violence su ñeneen ñi ñoom ñoo légalut. Moo tax seen CUDIS boobu amul benn sens, ay caaxaan la. Loolu daal laa amoon lu ma doon wax ci li gën a fës ci li nga xam ne laaj nañ ko ko, muy journaliste RFI beeg bu France 24 bi tam waroon ko wax ak sénégalais yi, parce que sénégalais yi la concerné, xam nga. Mais moom heure buy wax daal, il préfère waxee ko ci presse internationale bi, plus particulièrement la presse française, rawatina RFI ak France 24, xam nga. Donc li mu doon wax daal, li gën a am sens mooy mu jéem a am humilité di jàkkaarloog sénégalais yi, di waxtaan ak ñoom, ba pare am respect envers les sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ko fal, xam nga.
Poste premier ministre bi tamit, lim ci li tax mu bëgg ko delloosiwaat, ñëpp xam nañ ay pexeem. Moom toujours rek dafay nekk di teg ay pexeem. Su ko defee nit ñi naan ay dafa mën a politique ak c'est-à-dire nangam nangam. Mën a politique, ku ko wax da nga koy wax lu ko neex. Ku mën a politique mooy koo xam ne day def une bonne politique de développement, une bonne politique sanitaire, une bonne politique éducative, une si wàllu transport, infrastructure, wàllu courant, ndox, lépp lu Sénégalais yi soxla, ah mu politique ba loolu am. Insuffisance alimentaire dafa am Sénégal, te autosuffisance alimentaire moo war a am Sénégal. Ku xiif lekk, xam nga. Mais Sénégal am na ñu fa nekk ñoo xam ne pour trois normes yi sax, trois repas yi ñu am ko problème la. Pauvreté baa ngi fa. Xeex pauvreté ba pauvreté bi wàññeeku, loolu mooy politique bu baax. Mais politique gu ay tëj opposant, politique gu ay toroxal nit, politique gu ku àndut ak man doo sénégalais, jël sénégalais yi xaaj leen ñaar, sénégalais bi ànd ak man mooy am jàmm, ku àndut ak man dama lay réprimer, di dal sa kaw, c'est pas une bonne politique. Fu may jeexalee mooy affaire yi marche bi mu interdire ko. Marche amul benn droit pour interdire ko. Ñëpp xam nañ ne moom mooy interdire marche yi, parce que mooy jox instruction Antoine Diome, nga xam ne lu bon rek la xam. Antoine Diome jox instruction préfet. Léegi ñoom lu ñuy interdire marche, je pense que encadrer marche moo gën a yomb. Kenn amul droit interdire marche, parce que loolu c'est un droit fondamental, un droit constitutionnel. Ku am lu la neex ak lu la naqari yëpp, am nga droit manifester ko, mais demal nga def déclaration ci autorité bi, mooy préfet bi, nga ne ko kat jour tel damaa bëggoon a def manifestation, moo xam ngénte la, moo xam da ngay def sabar ci mbedd mi, wala da ngay def tànn beer, wala da nga am lu la métti nga ne damay taxaw manifester. Loolu droit la, c'est un droit fondamental. Wax place bi nga ko bëgg a defee ak heure bi nga ko bëgg a defee. Gis nga interdiction de marche yi muy def nii ba jël arrêté Ousmane Ngom bi téye ko ba léegi. Arrêté Ousmane Ngom boobu moom yàgg na ko kaas, mais dafa ñëw xoolal téye ko, maintenir ko, parce que loolu moo ko arrangé. Ay place de l'Indépendance, ay boulevard de la République, ay place Soweto, mais foofu yëpp nit ñi war nañ fa mën a manifester te du dégénérer. Da nga koy encadrer. Encadrer manifestation moo gën a yomb foofu nga bañ ko nit ñi wàcc ngay dàqanteeg ñoom, policiers di dóor ay grenade lacrymogène. Lacrymogène nu mu chéré, effectif bi ngay soxla ci wàllu force de l'ordre yi, boo interdire marche mais doo ko soxla boo ko autorisé. Ay autorisé ak ñàkk autorisé sax, loolu moo nekkul yoon. Marche kenn amul droit di ko interdire lu dul mu nekk cas de force majeure nga xam dafay menacer ordre public bi. Mais Sénégal ñaata manifestation moo fa am? Ñi nga xam ne gëmuñ manifestation bi, seen yoon nekk, ñu ngi dem doxe ay seen soxla. Ñu war a liggéey ñu ngi liggéey, ñu war a dem marché ñu ngi dem marché, ñu war a dem doxi seen yeneen soxla ñu ngi dem doxi seen yeneen soxla. Am na ay marché yu fa am sax yoo xam ne bëriwul ay nit, mais rassemblement lay Macky Sall di bañ a dégg. Moom fu ñu waxee waxu rassemblement rek, pour moom ñàkk na nguuram gi. Mais loolu du indi stabilité ci dëkk. Les Sénégalais ne sont pas violents. Bàyyil Sénégalais yi ci seen droit, bàyyil Sénégalais yi ngeen xañ seen droit. Amoo benn droit di interdire marche. Président Macky Sall, delloo sil sa xel, bàyyil Sénégalais yi ngay toroxal di leen xañ seen ay droit. Kilifa mi ñu jàpp tëj ko tëj boo xam ne teguwul ci yoon, waa Y'en a marre dañoo am droit taxaw manifester loolu. Ñi ñu leen moo Simon lañ jàppandooroon, may nañ Simon liberté provisoire, jàppandoor ko ak Thierno, may nañ Thierno liberté provisoire bi nga xam ne moom moo jël kilifa filmer ko à son insu, dem jaay ko autorité yi, jël kilifa teg ko ci kaso bi, bàyyi ko fa parce que nee nañ règlement de compte la ñuy def. Mais justice kenn du ko defee règlement de compte, te loolu flagrant délit lañ ko waroon a atte. Atte wuñ ko flagrant délit, def ko instruction juste rek pour ne kilifa dafa nekkoon ci télé, il était virulent avec le pouvoir, dafay dal ci seen kaw di wax ay dëgg, bu marche amee day dem. Loolu rek la. Kilifa nag bu jàddee yoon war nañ ko teg ci yoon, mais buñ jalgati yoon nañ ko teg ci yoon. Mënuñoo jàpp ay ñoo xam ne defuñ lu garaaw ba pare di jàpp ay di bàyyi ay nit ñoo xam ne def nañ lu gën a garaaw loolu. Kilifa dañ ne dafay trafiquer visa, mais est-ce que gis nañ ko? Est-ce que gis nañ muy trafiquer visa? Dañ koo dégg muy wax, te wax jooju noonu dafa am ku ko filmer. Loolu lu illégal la. Lu illégal kenn du ci jàppee nit. Nit boo koy jàpp da nga koy jàpp ci lu légal.
Policier bi nga xam ne xale yi jigéen dañ kaa filmé woon, ger ko mu jël attestation bi di ko yëy. Mais bi mu demee, bu ñu demee tribunal, xale yi ko filmé woon ñooñu leen jàpp ne leen yéen da ngeen filmer nit ki ba pare def diffusion de données à caractère personnel, amu leen ci droit, c'est interdit par la loi. Ba pare ne leen lu illégal kenn du ci jàpp nit. Nit ki lu mu mënti def, bu fekkee yow si li nga ko jàppee dafa illégal, yow moom la ñu war a jàpp. Mais Thierno mi nga xam ne moo ko filmé, jaay ko ay ñu jege Macky Sall pour ñu toroxal Kilifa, parce que Kilifa dafa contre Macky Sall. Kilifa du jaaykatu yàmba, du jaaykatu dorog, du wëyu. Dañ ne dañoo njort ne day lijjanti ay visa. Mais ku dul lijjanti visa Sénégal? Sénégal ñu tukki ñu bëri dañ leen lijjantil visa. Am ñoo xam dañoo jënd ñu bëri ñi nga xamante ni dañoo dem ambassade, fekk am nañ ay kayit yu leen permettre ñu am visa, mais ñooñu bëri wuñ. Bala ngaa jàpp nit ki da ngay xam lu leer ci moom. Te Kilifa suñ ko soxlaa, Kilifa mën nañ ko gis, mu ngi Sénégal. Kilifa du daw, du génn Sénégal. Nañ ko may liberté provisoire, mu dem toog këram, toog ak njabootam, comme niñ ko mayee Thierno Diallo ak niñ ko mayee Simon Kouka. Mais nañ bàyyi fay wante bi, parce que loolu amul njëriñ. Loolu moo tax nag waa Y'en a marre oote manifestation pour déplorer loolu ak yeneen cas yoo xam ne injustice la te nekk Sénégal. Justice bi nga xam ne dafay jeng, deux poids deux mesures. Ñu ne leen du ngeen ko fi waxee. Léegi nag bu ko defee gars yi génn, ñu jàpp leen, yóbbu ci commissariat yi, taal ay grenade lacrymogène, dëkk bi jaxasoo. Mais loolu lan moo ko fi jar? Jaay doole gi bàyyi leen ko. Macky Sall, bàyyil jaay doole, xam ne li ngay def nii mënta nekk. Les Sénégalais ne vont jamais accepter cela. Loolu duñ ko nangu. Voilà, donc loolu daal laa amoon li ma doon waxtaan ak yéen. Xam naa dañ leen jox rendez-vous incha Allah ci yeneen live. Ngeen partagé ko bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.